Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الأمين. ورضي الله عن صاحب الخدمية والكمية أبي العباس أحمد بن محمد التيجاني، ورضي الله يبطام عن شيخنا المعظم وشيخنا المبجل وشيخنا المكبر شيخ محمد المنتقى أطال الله عمره وبقاءه بجاه رسول الله. Mbokki jullit yi topp émission bi tudd Sàmm Sa Koor, heure bi jotati na, moo tax bu jotee ñu ñëw si baaxu Borom bi subhanahu wa taala. Toujours ni ñu koy déggee ma koy wax rek, kàddu gaa ngi jógee si Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam bi Kawlaxa tawra naw bi yoofin wa marratan bi baari sa daaral fasiqina kusala li hën kooka min ban kooka jaa qadimukum yuwaali laka al asfara wa atala. Macha Allah, mu mel ni xam naa tey day jéemantu rek pour ñëw si tuuti si weeru koor. Xam naa dina gàtt lool ndeysaan, waaye lépp rek day nekk mbaaxu Yàlla ak barke bi yonent Yàlla Muhammad. Yaakaar naa yaa ngi si 18 fan si weeru koor bu tedd bii. Yàlla dina may kàttan nga koy or, mu ñu may kàttan ñu koy or. Yàlla ñu dolli kàttan barke yonent Yàlla Muhammad. Mu mel ni lu gàtt rek da nga di maanaam def li ñu tuddee xiyaamu layli, maanaam muy naafale, maanaam nga jóg julli sa benn juróom benn rakka, sa juróom ñett rakka, sa 10 rakka, et cetera et cetera. Léegi nag naafale boobu nga daan naafale, maanaam naafale la boo xam ne Yàlla moo bëgg loolu, yonent bi moo bëgg loolu, ak képp ko bëgg lu baax moo bëgg loolu. Yàlla dafa yonent Yàlla Muhammad na ko Yaa ayyuhal mudazzir qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa siyaabaka fa tahhir. Jugal nga waar jaam Yàlla yi, nga defal leen orientation. Waaye wa siyaabaka fa tahhir, yonent bi lay wax, waaye xam naa ñun lay wax wa siyaabaka fa tahhir, wala mu am beneen sens comme ça, maanaam beneen interprète. Wa rijza fahjur, ba tey yonent lay wax, waaye xam naa yonent amul yëpp. Wala tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir fa iza nuqira fi naqur fa dhalika yawmun azir wala yawma izin yawmun azir. Mais da ko waxaat yaa ayyuhal muzammil qumil layla, yow mi sangoo mbàjj gi, yow mi sangoo mbàjj gi, qumil layla, jugal nga naafale guddi. Qumil layla ila qalilan nisfuhu, ndera lu néew si guddi gi, jugal nga naafale. Léegi yonent bi nga xam ne Yàlla wax na ko ne inna fatahna laka fathan mubina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaqar wa yutima nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Yàlla na ko jéggal naa la bàkkaar yi njëkk ak yi mujj, donte amul bàkkaar, moom mooy jug di naafale. Yàlla naan ko jugal xummi lay la. Léegi su boobaa ana ku mel ni benn Muhammad ka, ana koo xam ne moom daanaka Yàlla jéggalul ko benn bàkkaaram, kooku nu mu war a def? Kon naafale bi ngay naafale, naafale bu baax la. Dégg nga, naafale bi ngay naafale, naafale bu am solo la. Te itam bul bokk si nit ñoo xam ne dañ koy tàmbali rek, waaw, weeru koor 10 fan njëkk yi, juróomi njëkk yi ñu tàmbali rek, 10 yi ñu tàmbali dal di mujj rek ba. Fexeel ba bul bokk si ñoom, maanaam fexeel boo ko tàmbalee minal bidaaya demal ba ila nihaaya, parce que li nga si war a découvrir moo tax. Yonent bi nee na am na benn jigéen si Bani Asad daa mos a dugg, yonent dafa tàbbi si moom. Ba mu tàbbi mu ne ko kii mooy kan? Mu ne ko kii jigéen la joo xam ne du nelaw guddi. Yonentu ne maa ngi leen di dénk si kattanu jëf, maanaam gëñ naa si Yàlla, Yàlla du yokkat, dégg nga, fekk jaam bi yokkatut. Maanaam jigéen joo xam ne Bani Asad la bokk, nga xam ne moom dafay jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, ba yonent bi di wax si moom loolu le. Te jigéen jooju nga xam ne jigéen ñu ngi ko bind si faaru góor, maanaam yonent Hawa ñu ngi ko bind si faaru Adama. Léegi kooku mën a am kattanu boobu di jaamu Borom bi subhanahu wa taala, rawatina yow góor bi nga xam ne dañ ne yaa ëpp jigéen kattan, dañ ne yow yaa maanaam énergie li ñu tuddee ak toqa yaa ko gën a ëpp jigéen, kon noo war a mel? Yonent bi dafa toog benn guddi moom ak soxna Aïcha, ñu tëdd sangu. Yonent jug rek na bëri dem jàpp ji ñëw tàmbali julli. Aïcha na ko yow kanaa Yàlla jéggalu la say bàkkaar yi? Mu ne ko afala akuna abdan sukura, man ndax du ma nekk jaam bi nga xam ne damaa sant sama borom subhanahu wa taala. Moo tax Alqama dafa nett jëlee sa Aysa mu ne yonent bi nekkoon na yonent bi di julli julli gu sax, ngir ak loolu la nekkee, maanaam day taxaw genn wàllu guddi, maanaam day naafale genn wàllu guddi, wala sulusu guddi, wala xaaju guddi ànd ak sudusu guddi ga, wala mu taxaw rubu guddi ga, wala mu taxaw sudusu guddi ga. Après nga xam ne loolu dafay doy. Yonentu ne man sala min al-layli walaw qadara halbi shaata. Yonentu nee na ku julli guddi donte dafa tolloog halbi shaata, mooy geenu gàtt, donte moom la tolloog wala mu toll, maanaam loolu lim ndaw ndaw Yàlla daf la koy fay, parce que wa min al-layli fa tahajjad bihi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Am na si guddi yoo xam ne yonent la Yàlla di wax na ko nga naafale, naafale yooyu noonu si la la Yàlla di joxe ay maqaama yoo xam ne maqaama mahmudiya la. Yonentu ne donte da ngay julli lu tolloog ñeenti rakka julli ko, wala nga julli lu tolloog ñaari rakka julli ko, parce que yonent bi nee na ñaari rakka Yuy nit ki di julli si diggu guddi gi, loolu xayrun min ad-dunya wa ma fiha. Yonentu nee na ñaari rakk yi ngay naafale si guddi gi, loolu moo gën addina ak lu si biiram. Du neex a dégg, du neex a comprendre, waaye su ma kiiwutoon konoon dinaa la ko leeralal ba nga comprendre loolu pour nga natt addina ak àllaaxira ak foo jëm ak fi nga war a jëm. Waaye daal comme yonentu moo ko wax rek, jàppal ne lu am la, donte nag yow comprendre ko. Yonentu ne wala la ashuqa ala ummati konoon la faradtuhuma alayhim. Yonentu bi nee na su ma bañatoon coona ci sama xeet, konoon dinaa wax ne julli guddi dafay nekk li nga xam ne moo nekk li nga xam ne mooy farata. Yonentu ne inna salaata al awwali layli lil mujtahidin wa qiyaamu awsatihi lil qaa'itiina wa qiyaamu aaxirihi lil musallina wal qiyaam min al fajri lil qaa'idin. Yonent bi nee na ñi nga xam ne ay mujtahid lañ, ñooñu dañoo naafale si njëlbéenu guddi. Ñi nga xam ne ay qaanitiin lañu, ñooñu dañoo naafale si dugg guddi. Ñi nga xam ne ay musallin lañu, ñooñu dañoo naafale si mujjanteelu guddi. Ñi nga xam ne nag dañoo sàggan, ñooñu dañoo naafale fi nga xam ne moo nekk fajar. Te sàggan moom baaxul. Sàggan bi la nga xam ne baaxul rek mooy buñ delloo suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax jaamu Yàlla boobu noonu, Yàlla daf koy yombal ak yéen xeetu yonent Yàlla Muhammad, mais nag day fekk kulu mina tayyibaati wa amalu saaliha. Maanaam balaa nga mën a jaamu Yàlla da ngay lekk lu dagan, dégg nga? Bu dee yow, dégg nga, da nga def surfacturation, dégg nga, projet bi ñu la jox, dégg nga, bu dee 100 million la, nga ne 200 millions la. Su ko defee benn 500 millions bi nga jël ko nangam. Maanaam bu dee li ngay lekk man daganut, su boobaa doo mën a jëf lu baax. Parce que moo tax Yàlla dafa lënkale lekk lu dagan ak jëf lu baax, dégg nga? Bu dee fen moom ngay dundee, doo mën a jëf lu baax. Bu dee sàcc moom ngay dundee, doo mën a jëf lu baax. Bu dee da ngay jëw pour mën a am xaalis, doo mën a jëf lu baax. Bu dee yow da ngay mën a dem si nit pour xasal ko nit pour am, doo mën a def lu baax. Bu dee yow da ngay, dégg nga, dorog ngay jaay, doo mën a am lu baax. Bu dee yow, dégg nga, li ngay dundalee njaboot gi, maanaam dara lewut si, su boobaa doo mën a am li nga xam ne moo nekk lu baax. Kon su ko defee, boo bëgg a jëf-jëf ju baax, da ngay lekk li nga xam ne moo nekk lu dagan. Su ko defee, daanaka foofu laay daanalee rek, incha Allahu taala. Xam naa xaw na mu gàtt loolu, waaye nag léegi-léegi da koy laaj, ndeysaan. Su ko defee, ñu ngi lay ñaanal Yàlla tawfiq ak taysir, barke yonent Yàlla Muhammad. Di sàkku si nga ñaan Yàlla tawfiq ak taysir, barke yonent bi. Bi Kawlaxa tawara naw bi yufin wa marratan bi baadi sadaaran fasiqina kusala li an kuuka min ban kuuka jaa qadimukum yuwaali laka al asfara wa huwa atala. Wasalaamu alayna wa alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26.
Wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfiix. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.